Salaam, salaam, salaam gars yi, patriotes yi, seen frère la Cheikh Anne. Tey ñu ngi fii ci conférence de presse bi ak jàmbaari Pastef yi, jàmbaari réew mi, jàmbaari Sénégal. Gis ngeen kii jaaraa ngi ni, gis ngeen ko, waaw. Yaay booy. Fatou Thiombane a ngi ni, gis ngeen Sora. Sora ngi ni. Patriote bu mag bi, gis ngeen ko. Pastef bi, Yewwi Askan Wi, macha Allah.
Sonko rek ba pare.
Ah, sëñ Abo ngi Touba la jógee. Ibrahima Gueye, nay leer, nay leer, waxal wala nay lëndëm.
Nay leer, salaamaaleykum.
Waaw, gis ngeen ko comme temps yi Baye Fall.
Leen siyaar leen, yéen a si jàmm.
Baye Fall aja yaa ngi si de. Waaw, Baye Fall baa ngi ni, gis ngeen ko.
Jël si ndigal nag ah.
Jël si ndigal ah.
Jël si ndigal, waaw, di ko jëfe.
Ndigal lañ jël. Xaaral ma jël élément baat maak aja, bisimilah. Gis ngeen yaay borok foofu ah.
Waaw, ñooy burok de, burok ba mu saf sap. Waaw, amul manipulation, amul dara. Topp ci ginnaaw Ousmane Sonko.
Gaynde yaa ngi nii, xaaral ma jël gaynde. Commencé na, sëñ bi commencé na nga. Élément Barth mu ngeen nii, gis ngeen ko, jaay jàmbaar yëpp ñu ngi fi. Sëñ bi la ñuy xaar na, jëlagul kàddu, bu jëlee kàddu rek. Ah, sëñ bi mooy jël kàddu. Gaynde gaa ngi nii, gis ngeen ko, sëñ bi jël na kàddu. Jaajëf. Waa gars yi, kon ñu ngi fii si conférence de presse. Voilà, fu mu toll nii nag sëñ bi mooy wax, moom la ñuy déglu. Moo tax mënuñoo def dara dara dara, dañuy toog déglu. Gars yëpp ñu ngi sóora, mu ngi nii, gis ngeen ko, borom. Waaw, révolutionnaire. Voilà, fii kenn manqué wu fi, ñëpp a ngi fi, élément yëpp ngi taxaw. Waaw, élément Barth moom ngeen gis noonu, moo taxaw noonu. Élément Barth, jël dugal si suñu vidéo bi, yaa ngi si biir, gis ngeen.
Ma bëggee gars yi quoi.
Bégal gars yi rek.
Waaw, mais maa ngi leen di ziar, di ziar ñëpp. Donc comme ni ñu koy tàmm di defee rek, saa yu suñu leader wootee te mu nekk ki nga xamante ne moom la Sénégalais yëpp am yaakaar, moom la jeunesse bi am yaakaar, donc dañ fiy teew. Ndax lu ñu fi indi mooy suñu ëllëgu réew, lu ñu fi indi mooy suñu Sénégalu ëllëg. Gis nañu injustice bu fi am, gis nañu Sénégal ni mu méttee, feebar partout, ñun am ay njiit yoo xamante ni dañoo fayir seen devoir. Donc nag tey li suñu wareef mooy ñu taxawaay taxawaay bu mat sëkk, boole ci jaamu Yàlla, ndaxte ñun seetuñ fi dara lu dul jaamu Yàlla, parce que président Ousmane Sonko, ku xool ci moom di doy na royuwaay, parce que tey ku nekk 15 ans ci impôt domaine, mënoon nga toog fi nga nekk di sucer deretu askan bi wala di sucer alalu askan bi, mais defoo ko. Nga mu jaral la nga génn, ñu lay saaga, mu jaral la ñu lay tuumaal, mu jaral la ñu lay wax wax yu ñaaw yu ne te ngay doomu jàmbur. Su ma déggee yenn nit ñi di wax naan Ousmane Sonko day woo doomu jàmbur, mais xanaa moom du doomu jàmbur te mu ngi dégg lu nekk. Donc nag ñun suñu taxawaay fii tey, suba, ginnaaw ëllëg, dañ fiy taxaw ba keroog ñuy am ndam, te incha Allah rabbi dañuy am ndam ànd ak Sénégalais yi. Sénégalais yëpp gis seen bopp.
Jaajëf élément, jaajëf waay. Sora la wax, Sora ngi nii, gis ngeen ko, kii moom maanaam moom exemple la si xeex bi, ndax booy la, xale la, mais day dem ba jeex. Sora, bisimilah, gaa yaa ngi lay déglu.
Waaw, di gën a ñaax suñu morom yëpp rek pour ñu ñëw rejoindre combat bi, parce que combat bi combat la boo xam ne donte ni kenn forcé wu ci kenn, mais ñëpp ñoo ci war a forcé seen bopp, parce que li ñu tax di xeex, yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ko, c'est la cause, mooy le président Ousmane Sonko. Lu tax tey ñun ñëpp ñu def bloc ci ginnaawam di ko xeexal? Parce que dafa am benn espoir boo xam ne moom lañu gis ci moom, yaakaar. Yaakaar googu nag moo tax ñu ngi woo képp koo xam ne patriote nga ak foo mënti nekk, ñi nekk ci Sénégal, ñi nekk ci àll bi, ñi nga xam dañoo nekk bitim réew, même ñi nga xam dañoo nekk ci banlieue bi, ñëpp bàyyiwuñ kenn. Et puis ñu xam ne ñun li ñuy xeex nekkul pour nit, mais dañuy xeex pour le Sénégal. Dafa am loo xam ne suñu wareef la ñun ñëpp, képp koo xam ne jeune nga nekk fii ci Sénégal rek, suñu wareef nga mooy lan? Ñu taxawu président Ousmane Sonko, ñu bañ mu mujj fi nga xam ne moom la suñu yeneen leader yi nga xam dañ fee nekkoon autant jaar fi mujjee. Ñoom fi ñu mujjee mooy dañoo gëmloo woon jeunesse bi ni leen ku ci dee yaay perte, ba jeunesse bi yëpp toog. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy noot tey, sacrifier leen, jaar ak ñoom fu ñaaw. Ñun nag loolu la ñuy bañ tey ñu yegg si. Moo tax na jeunesse bi yëpp jël seen responsabilité, ñoo xam ne ñun lu ñuy xeex tey, xeexuñ ko pour kenn, du Ousmane Sonko, du keneen, du Cheikh Anne mi taxaw, du man ñi. Ñun nii tey Ousmane Sonko, ñun ñooy sacrifier suñu temps, bañ a xëy ñëw taxaw si moom. Ñun ñoo ciy def suñu xaalis, ñoo ciy def suñu lépp, pas pour moom mais pour le Sénégal. Tey ñi nga xam ñoom ñaañu naan ñu dem leen ngeen toog, kii jaru ko, kii jaru ko, ñoom benn objectif lañ am, mooy dañoo bëgg ñun ñu toog laisser le combat, ñoom ñu profité aussi continuer di ñu noot li nga xam ne moom lañ ñu daan def démb ak barki démb, continuer di ko am. Ñoom seen doom tey ñu ngi bitim réew di jàng, Pour lan? Bu ñu ñëwee nootaat ni ñun. Kon loolu kenn mënuñu koo xeexal. Du ay Chinois ñoo fiy ñëw, du ay Américain, du ay ñeneen. Ñun doomu Sénégal yi ñoo mën a xeexal suñu réew, ñun ñoo mën a xeexal Sénégal. Tey bu ngeen gisee image bi nga xam ne xew na barki dem fële ci Maroc, ay jeunes yoo xam ne ay Africains lañ di jaar ci terre bi, wala ay jeunes yoo xam ne ay Africains lañ di jaar ci yoon bu métti bi pour dem Europe. Pour lan? Wuti lu ñu lekk. Pour lan? Wuti fu ñu liggéeyee, wuti fu ñu teralee seen njaboot. Risque yooyu ñuy jël, loolu ñi nga xam ne moom la ñuy daj ci coono, coono googu buñ ko dajee ci suñu réew mi di Sénégal rek, dinañ am lu ëpp lool di am. Parce que ñun tey boo xoolee réew mu mel ni Espagne bi nga xam ni ñu bëri fa la ñuy xëcc pour dem, mais Espagne dafa dund guerre civile de 1936 à 1939, nekkoon dans un régime dictatorial, ñu am ku ko jiite 15 ans, ñu nekk ci dictateur, mais jeunesse bi ñoo dem ba jug xeex ko. Maroc aussi boo demee, la même chose. Réew moo gis am na histoire, te histoire bi ñan ñoo koy def? Mooy jeunesse bi nga xam ñoom ñoo fa nekk, ñooy jël seen responsabilité, changer les choses. Sénégal nag amaguñ woon loolu jusqu'à présent, mooy amaguñ woon déclic bi nga xam ne moom mooy yee jeunes yi pour ñu xam li xew. Maintenant nag am nañ ko, am nañ li nga xam ne moom lañ doon wut, mooy jeunesse bu conscient. Am nañ masse bi nga xam ne moom lañ soxla, mooy masse bu conscient boo xam ne mën na changer les choses. Comme que am nañ ko nag, bu ñu bàyyi kenn mu volé ñu cette nouveau départ bi nga xam ne moom la ñu am. Li may wax jeunesse bi mooy soyons prêts, ñoo xam ne ñun li ñu bëgg mooy changer système. Système nag c'est très complexe. Yaakaar naa ñi comprendre xëy na ñoom la yenn sorties yi, yenn nit yi di jaaxal, mais ñun ñi nga xam ne comprendre nañ, nañu préparé wu à toute forme de sortie, toute forme d'attaque. Ousmane Sonko dina ko subir ak ñi mu àndal. Loolu yaakaar naa ñëpp war nañ ko xam, toute forme d'attaque dinañ ko subir, parce que système dafa nekk lu sensible. Dafa am ñoo xam ne ñoom bi ñu juddoo ba tey ñoom toog muy dox la ñu xam. Bu ñu gisee ku ñëw menacer seen intérêt rek, ñoom dañuy réagir. Donc ñun ñi nga xam ñun ñoo xeex ci ginnaaw, dañoo war a jël suñu responsabilité, ñoo xam ne négociation bi jeex na, sentiment yi jeex na. Képp koo xam ne bëgg nga dox suñu diggante ak projet bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko Moo xam ne képp ku ci bëgg a taxaw, dañuy jaar sa kaw jàll.
Da nga ñu rey de.
C'est-à-dire loolu il faut mu leer. Dafa am sama benn moom bu ma daan nekk dëkk ba dem tool, dafa ma daan wax: booy dem tool, boo tasee jaan si mbedd bi, ray ko, mais bu fekkee da nga dem digg bëccëg nga taseeg calambeer, taxawal may ko mu jàll. Mais li ñuy wax mooy képp koo xam ne taxawal suñu diggante ak projet bi, lu ñu mën ba def ko ba jàll, dañ koy def jàll.
Incha Allah.
Képp koo xam ne bëgg nga ànd ak ñun nag, ñun on est ouvert.
Ànd ak ñun Suñu defar réew mi, ñu bokk
Waaw, parce que ñun defar réew mi rek la. Képp koo xam ne nag yow sa bokkuñu cadre de vie, bokkuñu niveau de vie, yow sa lépp yemm na, nga bëgg ñoo gëmloo ni ñun dañoo war a gëm Yàlla toog, nga bëgg ñoo gëmloo ni ñun dañoo war a am maanaam lu ñuy seet lu dul defar suñu réew, te yeneen réew yi ay jeunes defar ko. Mais Mali gi barki Démb Ndiaye la jeunesse am jug defar ko, yàggul, te instant yi ñu ngi ci voie de développement boo xam ne buñ ci continuer am nañ si ñoom yaakaar. Guinée gii nii nga xam ne suñu côté la nekk, mais jeunesse bi dañoo def révolution ba tey. Ki fa nekk baax na, bon na, mais première acte yi commencé teg mooy moustique bi nga xam ne Guinée la nekk, ñu ngi koy transformé foofu. Mais ñun loolu lañ bëgg.
Nañ fexe rek ba nit ñi xam ne drapeau Sénégal bi moom lañu bokk, moo gën a fort sax ndey ak baay bi ñu bokk. Ndax Loolu mooy patriotisme.
Jeex na. Jeex na.
Foo gis sa mbokk sénégalais nga taxaw dimbale ko. Pas ay neddo ko ba dum, pas ay kii rebelle la, pas ay kii Casamance la dëkk. Maanaam séparation boobu moo dul yoon.
Jeex na.
Ñun ñëpp benn Ok, jaay bàyyi.
Loolu lañ si war a jëlee. Ñun ñëpp li ñu ñor mooy Sénégal. Kon nañu xeex pour Sénégal. Jaayee Cheikh At.